Alquran nag nose bi nga xam ne ne la ko Yàlla nosee doy na ca. Utbata Ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. Waa Makka dañ daje bés ne ko: Utbata, jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee, demal seeti ko. Yow dara mënu laa të lijjanti. Na nga dem, su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur, su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina, su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko, su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj, waaye na bàyyi lii muy wax. Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit, tasaare nga suñ mbooloo mi, noonu le nga ñu indi nga diine juñ xamut. Yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonent noppi. Mu ne ko: yaa gën Abdul Mutalib. Yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam. Mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a, ñoom waxu ñoon lii, xërëm yi lañ doon jaamu. Su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag, waxal. Yonent tontu ko de. Wax ba àggal, yonent ne ko: àggal nga? Mu ne ko waaw. Yonent ne: bismillahi rahmaani rahim, hamim kitaabun fussilat ayatuhu, jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa samuuda. Muy karkar yi loxo te gémmiñ ak yonent bi ne ko: lent la naa la bokk giñ bokk, bul waxati de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si. Waa Makka nga toogoon di ko néeg, mu teggi leen dem ci néegam tëdd, tëj néegam. Xam ñetti fan ñëw ci ñoom, ñu ñëw seet si ko ne ko: ba tey yow lu xew? Yow ñu yéene la di la ne nga ñëw toggi ñu, waxula ak ñun dara. Yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat. Yow woykat, ab woykat rek mën na laa jommal, xam ne yaa fi dàq way. Mu ne leen: way, xam ngeen ne maa fi dàq way, xeeti way yépp xam naa ko, wax ji ma dégg du way de. Ñu ne ko: daf laa jabar. Mu ne lii du jabar. Ñu ne ko: waaje daf laa jabar rek. Mu ne du jabar, du way, du mbuxaaba, du njinne, wax leen leneen. Dal di mer nag ne leen: ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la, mas ngeen koo gis muy mocc ka fas? Xam ngeen ne kii du jabar de. Ngeen ne Muhammad waykat la, xam ngeen ne maa fi dàq way, xam naa rajab, xam naa asaj, xam naa baaru yépp, xam naa ko ci way, waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de. Wax ji suuf gi am nay ren, te kaw gi am na taar, te am na meññat. Wax ji day fay féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de. Moom Utbata noonu la te moo wax loolu. Walid ibn Muxayrata wax na lu demee noonu gannaaw ga, waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.